Jigéen sëyal soo bëggee doom ju baax nangam ak yooyu.
Doom ju barkeel.
Waaw.
Loolu la ñuy wax.
Waaw, moom lañ wax. Yow xam nga yaa ngi ci néegub sëy. Dama lay laaj ndax gëm nga loolu wala gëmoo ko.
C'est pas le plus important.
Je ne sais pas.
C'est pas le plus important.
Dama lay laaj est-ce que gëm nga loolu wala gëmoo ko.
Mais du ma la tontu, xam nga lu tax? Parce que man sama position
Gis ngeen naa fekk yi ndax gëm nga nangam wala gëmoo ko. Mi ngi sëy na ne waaw wala déedéet.
Waaw, léegi tontu.
Na ne waaw wala déedéet.
Léegi papa tontu Maa bañ.
Ah, na ne waaw wala déet. Mooy comme li nga laaj léegi nanguwul ko. Dama ne population bu naqaree, génération bu naqaree.
Mais gis-gisu nit ñi.
Ñii ku nu waxal ñoo la tooñ. Ñii fu nu taalee ay pono soo egsee dóoral ñoo tooñ.
Pourquoi ngeen di tijji ligne bi?
Ñii barke borom Tuubaa fu nu taalee ay pono soo egsee dóoral. Ku nu xulool ñoo tooñ.
Waaw, toogal. Pourquoi ngeen di tijji ligne bi?
Mën naa jël dëgg, may ma rek.
Man waxuma ay Waxuma la université, jotewu ma ak université.
Bàyyi ko mu toog, papa.
Yaa ngi tooñ étudiants yi de, taal pneu moom. Waaw, te étudiants yi des fois ñu tooñ leen.
Dara.
Waaw, mais la moo tax nga ne taal pneu?
Sama yoon.
Soto Cheikh, maa ngi damay dem sama yaay.
Sama yoon ci université.
Mais papa, fii man maay laaj question yi.
Waaw, mais man am naa droit laaj la.
Bu ma laaj, bu ma laaj.
Yàgg ci néegu sëy loolu nu wax ndax gëm nga ko wala loolu day may doom ju baax wala du ko may.
Waaw, léegi du ma la tontu.
Waaw, du ko may.
Du ma la tontu.
Ah, mais ñi seetaan ñoom dofunu.
Du ma la tontu de. Parce que dañu nekk ci débat.
Ñi seetaan dofunu. Débat.
Le choix personnel de Safia, franchement, intéressé wul kenn.
Ah, waaw.
Dañuy nekk di waxtaan. Léegi nag ku ci nekk fa nga toog xam nga li nekk ak li warul nekk.
Xam ñoom ñëpp xam nañu.
Léegi nag, Je l'ai bien dit. Ci côté culture, yaa ngi ñuy leeral. Diine Oustaz Iran, incha allah bu mercredi dinañ ko au téléphone. Mu leeral ñu ba xam ba xam jëkkër day dugal jabar aljana.
Na Iran ñëw, man mu ñëw toog moo ma gënal fee. Iran Ndaw Na ñëw toog fële moo ma gënal.
Parce que ku ci nekk sa bopp nga tal Yaa booy.
Waaw, yaayam ndaw ku ndaala ma nga dëkk Saña Mbaar ba lëb ndukumaan yi ñu nga dëkk Saña Mbaar moom Iran Ndaw moom rek laa bëgg mu ñëw toog fii.
Bàyyi système.
Ñëwal toog Iran. Soo ñëwee nu waxtaan ci Saña Mbaar.
Yaa booy.
Safia, ma dellu si waat tuuti parce que mi ngi am benn amalgame. Sa Prosper leeraloon na ko sànq ban góor la ñuy tarbiyu. Ñu wëlbatiku ne góor yi ñuy wax yi nga xamante ni ñooy def naka sodul noonu, ñooñu bokkuñu ci cadre bi ñuy waxtaanee tey. Mais Safia, jigéen nekk na këram di fa sëy, nekk ak jëkkëram jàmm. Gis nga exemple yi Vito jox, dafa wax rek, mais góor ñi sax duñu def loolu. Mais dafa bëgg a wax ni góor sa soxna soo nekkee ak moom da nga war di kaf ak moom, di reew ak moom, ndax loolu dafay créer ambiance ci biir kër gi.
Dañ lay fay yoolu ku dee ci jihaad.
Waaw.
Ku def dara daal am dara.
Ba soo dagg-dagg bi day tax li ma kii woon yëpp daal di kii daal.
Waa jox ko yi allo.
Ban
Yaay demal.
Waaw.
Ba nu mu tudd, ambiance dafa war a am si kër. Kër dafa war a neex. Am na xale bu dugg sànq naan waaw soo bëggee doom ju baax da ngay topp say waawu jëkkër ak nangam sàngam. Ay dañ ba cité fi Momar Anta Saly. Ban Momar Anta Sali moo fi nekk tey? Nañu waxante dëgg.
Wallaay doom wax nga dëgg.
Momar Anta Sali nan la daan defal Soxna Jaara? Momar Anta Sali nan la téye woon Soxna Jaara?
Yow de sunu maase woon ma takk la.
Ah.
Bu ne googu. Wallaay xaw suma xamoon foo dëkk ñu maase.
Père, sama temps de parole danga may bàyyi may wax, sooy wax dama lay déglu. Toujours ma wax la ko.
Maman Oumou dee ngi fi moom.
Toujours sama temps de parole sooy wax dama lay déglu, déglu ma, soo paree rek nga ñëw ñu continuer si. Ban Momor Anta Sali moo fi amati? Ban maam Thierno Ousmane moo fi amati? Amatul. Góor, gis nga góoru Sénégal, du ma ne ñëpp, mais am na ñoo xamante ne dafa am fu nu bëgg a wéeru. Dañu ni la sooy jël soxna na nga ko dëkkal, dëkkoo ko, sàng ko, su feebaree nga faj. Kan moo ko fiy def tey? Waxuma amul de.
Ñooñu mënoonu ko.
Am na.
Ñi ko fi mën bariwul.
Am na ñu ko fiy def, ñi ko fi mën barewul, mais dañ koy waxtaanee si biir kër. Su la jigéen ñëwee nangul la loolu, dafa am loo xamante ni kër dañ koy waxtaanee, du da ngay ñëw jaay doole dugg ni fi génn fi. Am na waajoo xamante ni yor na soxnaam, déggoog soxnaam, ñëw indi soxnaam si kër famille am. Benn télé am sa kër ga, soxna si dëkkee si néegi ba njabootam, pare liggéeyam ñëw di seetaan télé, njëkkee ba tëj buntu ba pour mu bañ a dugg seetaan télé ak xale yi. Mu toog ja ay njëkkee ba fa nekk jur fay doom yu mag, muy togg di yekk. Ki may wax mi ngi may dégg, tey rek lañ koy waxtaanee. Mu ne fa di togg di yekk, di togg di yekk, di togg di yekk. Su doom ji feebaree pour mu dem hôpital, dafa xëy di dem hôpital ni yaay ji sama doom dafa feebar, goro bi dama koy yóbbu hôpital. Mais mu dem ba sa yoon ba maire ba yónni benn sëtam ni ko jox ko xaalis bi, ni ko su jógee hôpital mu jaar marché dem dugg ñëw togg. Ndaw si nee na ma jël xaalis bi xool ne maire bi daal yërëmu ma te samay moroom yi jeeg ñi ngi si kër gi, maa ngi yor sama doom mi ngi feebar. Mu jël xaalis ba ba mu seetee doomam ba pare jënd si ordonnance ba muy jóg hôpital ay 4 heures ñëw jot, mu ñëw maire bi ne ko ana añ bi, mu ne ko ban añ?
Moom xaalisu dépense bi la jël jënd ci ordonnance.
Waaw, bi mu ñëwee maire bi ne ko ban, mu ne ko ban añ, mu ne ko xale bi jox na la xaalis.
Mu ne ko jox na ma xaalis, mais dafa ne ma nga dolli paas. Parce que dafa dee.
Day defante.
Wax na dëgg, parce que nañu waxante dëgg, yéen ñëpp nekk ci kër gi. Seen jabaru càmmiñ nekk ci kër gi, doomam fanaanee feebar. Mu xëy di yóbbu doomam hôpital, ngeen di ko jox dépense naan ko demal duggi.
Wallaay.
Ngeen di jigéen bi yowal tarbiyu, da ngay tarbiyu sa jëkkër, li war sa diggante ak sa jëkkër def ko. Mais waa kër gi suñ la yërëmu nga xam looy pesé. Ñu jël télé ba tëj.
Kooku ab defante.
Gis nga goroom bu góor mi ngi may dégg bu baax. Goroom bu góor moo toog di xool, musul xam ne jabar ki jabar doom ji rek ay togg. Goro bi dafa xëy ba koyor ko si jardin wu koñ ba, bi paa bi di wàcc mu ñëw ne ko papa de man toujours nangam saa, mu ne ko yow yaay togg ba su nekk. Mu ne ko waaw, paa bi ñëw ni dama bëgg ñu waxtaan, nañu wax ay ayloo bi. Ñu wax ay ay bi ba pare njëkkee dem wuti seen jànq punkali maami jànq indi ko sa kër ga ne ko sant ñu la dara, bu fi liggéey sax lu baax dóoral ñu kii. Yooyu condition ngeen ni jigéen ki sëyal ak goro, sëyal ak njëkke, nga nekk si kër gi ñu def coalition. Nañu waxante dëgg. Ku nekk soog seet ko si sa bopp yow jigéen. Man sama moroomu jigéen ñi laay waxal. Nga jóge ci kër dem si kër, ñu di la def lu neexul, jaaduwul. Sëy, cadre sëy, sëy la, jëkkër li war sa jëkkër, sa borom kër da nga koy def normalement. Waxuma ne bu jigéen ñi sëy, waxuma loolu de. Bu jigéen ñi tarbiyu seen jëkkër, waxuma loolu de. Ndax man ba ma ca tolla damaa tarbiyu sama borom kër. Keneen ku ci toll yi tarbiyu borom kër te regretté wu ma ko tey. Doon sant Yàlla bu baax, alhamdulilah rabil alamin. Mais nag dafa am lu nekk fu mu war a yem. Waxuma di nga sëy goro, di nga sëy ak njëkke. Ban goro ban njëkke ngay sëyal? Ñi la considéré ni doom si kër gi, xam ne da nga jóge kër wayjur ñëw fekk fi ay wayjur ñu war la dooboo, war la téye. Mais suñ la téyewul nooy def? Nañu waxante dëgg. Sénégal tradition sëy la ñu xam. Dañu naan la jigéen soo bëggee am jur doom ju baax pour nga gën a góorgóorlu sëy. Loolu lañ la ko daan cadre wax. Xam nga olof dañu mën a seet fu nooy rek. Nun ko wëlbatee sànq ñu ngi fi indi jeu de mots naan sang ak jaam. Suñu waxee sang ak jaam fan lañ ko waxee? Su doomu di yaay doom bàjjan. Foofu la ñu indee sang ak jaam.
Jaam ak sangam, dëgg la.
Benn jaam, benn buur rek am muy Yàlla, ñun ñëpp ñooy ay jaamam. Sa jëkkër da ngay doon, da nga koy sang ñëw def ko sa sanga, doon jaamam si cadre du doomu ndijaay doom bàjjan. Cadre boobu lañ ko doon wax ndax jaam avant doomu ndijaay doom bàjjan ñoo daan sëy. Bu ñu fi indi ay jeu de mots di tromper nit ñi. Sëy daal moom la ñu sant jigéen. Jigéen dafa war a sëy, taaru jigéen mooy sëy.
Nan la war a sëy?
Nan la war a sëyee? Ni jigéen di sëyee. Soo ñëwee si kër fekk si kër waa kër gi nan la njëkk a téye, xam ne da nga bàyyi. May ma defal ndànk.
Jigéen nan la war a sëyee?
Naka la war a sëyee?
Waree fi góor.
Topp déedéet.
Waree fi jigéen.
Prospère wax naa ko fi sànq, nee naa la jigéen sooy sëy da nga war a topp sa ndigalu jëkkër.
Ok.
Xam foo yem, xam looy def, xam loo warta def. Loolu nag lu ko jiite toppal la la sa diine wax. Ndax bi ngay ñëw sa borom kër bi la koy jox dañ ne la mottali diineem, ndax diineem matul. Góor gi war la mottali sa diine, ñëw indi la greffage ni la takkal, jënd la xeesal ni la xeesal. Aussi xam nga jeu de mots yi olof di indi, sa jëkkër lu mu bëgg a def ko. Moo tax tey soxna soosu mu doon expliquer loolu dal ka. Parce que xamaluñ ko li war ak li warul. Xamaluñ ko li war ak li warul pour lan?
Te lor na ko.
Dëgg la.
Nañu seet yëf yi, nañu teg yëf yi balance. Ku nekk xam nga luy sa rôle, luy sa devoir nga def ko. Mariage, notion de complémentarité wax naa la ko. Ku nekk da ngeen di seet nag, ku nekk am nga àq si sa borom. Te góor bee ëpp àq si soxnaam.
Lu tax?
Yow la ñu wax dëkkalal, yaral, sàngal, fajal. Yow yaa war a fexe. Gis nga, déglu ma pros.
Loolu du ëpp àq de, ëpp wareef la.
Déedéet, dama ni waa d'accord, wareef la. Déet, waaw, wareef la. Góor boobu yow boo ko munul sax jéem ko wane ni bëgg nga ko, da nga munul.
Absolument. D'accord naa ak yow.
Jéemal wane ni bëggoo, da nga munul. Te gis nga jigéen su gisee tuuti yërmande, tuuti cofeel bu mu am ci mu gis ko nga am ko si moom, lu bari dina ko gis dëgg si tànkam.
Ak góor tamit.
Waaw, je ne dis pas non. Je ne dis pas non. Parce que soumission la ñu wax. On n'a pas dit que góor dafay soumise.
Góor wareef.
Non, non, dañ ne soumission la ñu wax. On parle de la femme. Man jigéen ñi laay wax.
Déet, yow kay sànq ba léegi góor ñi ngay wax.
Non, non, dama ni jigéen ñi muy sëy de, dama bëgg a wax ni soumission la ñu wax. Mais jigéen aussi da nga am noo ko war a téye.
Absolument.
Jigéen dafa am noo ko war a téye.
Absolument.
Xam li la ci war nga def ko. Lépp les petites choses ngay def. Am na koo xamante ne moom jabaram saa yu wasi ne mu jënd ko pare o doole ma mag ko may.
Doole.
Dëgg la.
Am na jigéen góor boo xamante ni su demee liggéey ba wàcc lu mu tuut tuut dana indi benn bu su dee ñaari banaana mu indi ko.
Loolu dafa rafet.
Mais gis nga geste yooyu dafa am lu muy créer. Gis nga kii ni muy waxee loolu yëpp day neexal si kër. Gis nga mag ña ka daan def, Safia, mag ña ka daan def, mag ña ka daan def Ba ñuy màgget, foo leen fekk ñoom ak seen soxna ñooy toog. Client bi nu soxna si toog nii. Ñu toog di ataay.
Complicité bi day daw.
Loolu dafa neex si biir sëy. Nañu xool ni ñu war a doxalee.
Dëgg la.
Mooy yoon.
Dëgg la, kontaan nañu bu baax, yaa booy.
Liggéey ndey ñu ne añub doom.
Waaw.
Di amul.
Dëgg la de.
Amul.
Amul.
Lan moo am?
C'est une façon de parler, li may wax jeu de mots yi rek. Liggéey nday añu doom.
Ah, loolu
Gis nañu jigéen.
Nañ ko bàyyi mu
Gis nañu jigéen bu liggéey ba dee.
Waaw.
Yàlla ñëw indi la mu indi.
Xaw Indi ab safaan.
Gis nañ ko fi. Gis nañ ko fi.
Xamoon nu mu Xam waaw.
Ak góor ñi dul téye jabar. Ñëw bëgg indi say loi, indi say imposé, ñëw dul téye jabar. Dem ba màgget doo am jabar, gis nañ ko fi.
Imposé lii laa bëgg. App ko 100 nag. App ko 100.
100 lan?
Léegi père, liggéey ndey añub doom.
App ko 100.
100 jabar. Sans jabar.
Li nga bëgg ginnaaw góor nga. Nanu ko def. Naam dinañ la limal de. Waaye yaay ne ci dëgg.
Waaw père.
Sëyatunu.
Waaw, xaaral.
Sëy dafa metti.
Am na ñoo xam te ne ñu ngi sëy, mais teraanga néegu góor la, mais baadoo la fay biddante.
Sëy dafa metti, sëy